Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum fépp fu waay mën a nekk. Yéen a ngi fii seen chaîne bi nga xam ne mooy Démocratie TV, muy chaîne boo xamee ni nag day xool ci li ngeen bëgg, ci li nga xam ne moom moo leen di neex ci jamono, ñu fekk si leen, fësal loolu, wane leen. Tey nag ñu ngi ci dara ji nga xam ni daralu Umaro la. Umaro nag, buñ ko waxee, ñu wax Umaro mu Serigne Saliou, waaye buñ ne Serigne Saliou nag ni Cheikh Béthio Thioune. Ah, Umaro nag ci fondation bi nga xam ne moom la teg, muy fondation boo xam ne dafa taxaw ngir jàppale ndaw ñi, ngir jàppale néew di doole yi, jàppale askanu réew mi nga xam ne fi la juddoo, fi la màggee, fi la fekk baax. Umaro bu 2STV, Umaro, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Moustapha Touré, di am kontante bu rëy ci fekk si gi nga nu fekk si fii ci daralu fondation bi, ngir nu am ay kàddu yu nu tënk rek ci lu gàtt balaa ñëw yóbbu li nga xam ne mooy don yi ci fa mu jëm. Ñu ngi lay sant di la gërëm tey rafetlu lool sunu télévision bi nga xam ne mooy Démocratie TV. Nga xam ne sunu alal la.
Dëgg la.
Ndax yow sunu nit nga.
Dëgg la, dëgg la.
Ni ma wóoree ne 3S TV sa alal la, noonu la ma wóoree ne Démocratie TV suma alal la.
Wallaahi. Dëgg la.
Ndax maag yow ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Yàlla xol lay boole te Yàlla boole na suñu xol.
Ndeysaan.
Yàlla sa jàmm yàgg. Bég naa lool ci sa teewaay, di kontaan nag ci autorité yi fi teew. Ku ci doon suma mag, suma parrain, suma manager, suma kilifa, Cheikh Kandji, borom mouvement Natka, borom Kaolack Ndangaan, le futur maire de Kaolack.
Incha Allah.
Ak yaa Oustaz Mor Sey, Oustaz Fashion, Oustaz bi xew ki jamono, ki révolutionné wàllu conférencier fii ci réew Sénégal. Di la gërëm suma rak, suma xarit, dégg daal, nga xam ne mooy suma taaw di suma xol. Ak njabootu fondation bi ñi ma àndal ñëpp, ak le coordonnateur général du fondation Malick Meng, jóge ba Touba ñëw teewe jotaay bi.
Umaro, di kontaan ci yow. Umaro nag, tey suñu déplacé woo, dañu wax ne émission bi nag mooy fàttaliku Tabaski. Ndax Umaro, xam nga ni ndaw boo nekkee xale am 10 ans jàpp 11 ans, Tabaski feet lay doon ci yow. Bu doon sa sago, semaine bu ne nga Tabaski. Umaro, ba ngay nekk ndaw ci Tabaski bi ñëw, noo doon dundee ak sa parents yi ci Tabaski, ci wàllum yére yi, ku la daan ñawal sa papa xarum Tabaski yi, noo ko daan dundee ci biir bu gàtt rek?
Waaw, ni ñu ko daan dundee nag mooy, xam nga xale moom day def yëfi xale. Te ku ne xam na ni xale li ko gën a ñor ci Tabaski ñaar yi la. Benn bi mooy sañse, ñaareel bi mooy xaru baayam. Da ngay fonk la ngay sol, waaye da ngay xaarit sa kuyu baay.
Barke Serigne Saliou.
Parce que c'est très important.
Waaw.
Waaw, sa kuyu baay daf koy xaar.
Kii dafa may rey yow. Dama ko bëgg nag ngir ngeen baal ma nag, ku ma bëgg ngi nii.
C'est très important parce que boo dee gone, yooyu day bokk ci ngay sóoraale, parce que da nga fay nekk ak say moroomi gone yoo xam ne dañu faa nekk nit ñii say cousin, ñii say cousine, ñii say rak. Seeni baay di jundal xar seen yaay, ba seen baay di jundal xar sa maam mi yaayam.
Dëgg la.
Ku ne da ngay bëgg sa xaru baay ëpp sa xaru baay morom.
Morom, barke Serigne Saliou.
Moo tax liñ ci daan gën a fàttaliku te mu daan gën ñu ñor mooy suñu kuyu baay.
Ah, mi ngi noonu.
Ndax lu
Ndeysaan, loolu mu wax lu am solo la, ndeysaan.
Important.
Mais nag sant sa waajur bu baax, ndax dina ñëw ci fondation bi, mais comme émission bi fàttaliku Tabaski la. Umaro, est-ce que ay Tabaski musaan na jot nga am problème yére boo sol, wala nga sa téere njuuj la indiwul yére bi, wala yooyu, est-ce que mos nga dund yooyu?
Waaw, yooyu nag moom, ñun bi ñu nekk xale, bi ñu nekk tout tànk, wax dëgg Yàlla daanuñu ko dund. Ndax li ko waral nag, danañ koy sante sunu baay. Wax dëgg Yàlla, sunu papa, ñun moo nu yar ci xañ sa bopp jox sa doom.
Dëgg la.
Tey lii nga xam ne tey Yàlla dañu ko nattoo, Yàlla bindaale ñu ko muy séddoo, di tubaab tuddee partage, am joxe. Dañu ko fonk, dañu ko bëgg, dañu cee yar, waaye dañu ko donn. Dañu judd fekk suñuy baay mënunoo denc dara ndax maye.
Dëgg la.
Judd fekk suñu yaay mënunoo denc dara ndax maye.
Dëgg la.
Suñu kër maam yi juddoo moo daan doon këri quartier yi. Boo demee ca Kastoor noonu la, boo demee ci Jëppal noonu la. Mooy kër yi ñu daan ubbi, bàyyi ko nit ñi, ku ñëw dugg, ku ñëw génn.
Dëgg la.
Waaw, mooy kër yi ñu daan ubbi, bàyyi ko nit ñi, ku ñëw dugg, ku ñëw génn.
Barke Serigne Ndeysaan.
Parce que këru famille la daan doon. Loolu nag ci lañ ñu yar. Muy séddoo, muy boole, muy dajale, muy jàppalante, muy teralante. Moo waral dañu daan bég loolu ci événement yu ni mel. Ñu di ko teewee, waaye suñuy waajur it dañ daan jël wàccuwaay yi war ki ñun ci événement bi, ndax boobu ay gone lañu. Waaye ku ne xam na ne xale das koy sagal.
Dëgg la.
La nga koy sagalee mooy li mu bëgg, boo ko deful rek, bu génnee dina am frustration ki digganteem ak ay moromam.
Dëgg la.
Moo tax suñu ñaw daan woon sañse, waaye suñu kuyu baay it daan woon tardé.
Suñu kuy baay.
Waaw.
Suñu kuy baay.
Kuy da daan ñëw.
Yéen daal loolu suñu kuy baay.
Waaw, kuy yi da daan ñëw, sañse yi da daan ñëw, te c'est très important.
Ndeysaan. Mais Umaro, yow boo mësaan a ñaani ndéwénal, ban kër nga daan ciblé boo xam ne boo fi mësaan a am ndéwénal rek da nga yëg ni jox nan la?
Waaw, xam nga nag ñun bi ñu nekk xale, Yàlla dafa ñu nattoo bayre.
Moustapha, Omaro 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 ji dafa wàññeeku ci bi ma feeñee.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla def jàmm.
Barke Cheikh Salim ma yaakaar ci bi ma feeñee télé dafa mel dafa wàññeeku. Parce que bi may gën a nekk xale booba feeñu ma télé, kenn xamuma. Na ma meloon biir Kastoor, meloon ko biir Jëppal. Ma dama demoon ba suma ay waajur dañ daal tiit ci man. Mooy lu mbooloo bari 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 nan doon 107, bu ma nee ci seen biir Omaro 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 rek.
Dafa yàgg, waaw.
Loolu mayuk suñu borom la. Du télé, du internet, du rajo, du way, du fecc.
Dëgg la, Yàlla yàgg. Dafa yàgg.
Yàlla nu ko bindee dafa yàgg. Ba ci école bu ñu mësaan a jàngee, ñoo fay gën a siiw. Mbooloo mu nu mësaan a bokk ci wàllu fréquentation, wàllu football, iyaas yu ñu daan joué, nawetaan cadet yu ñu daan joué, baalu koñ yi ñu daan baal. Omaro Omaro.
Mais ndéwénal bi laa.
Mais ndéwénal bi.
Waaw.
Fan nga Ñun fu ñu dem dañu teral.
Jekk woon daal.
Xam nga lu tax? Yàlla moo def ci ñun gis bëgg. Yàllaa koy def ci jàmm. Ñu mënuñu dara.
Dëgg la.
Moo waral daan ñu woon cof ci suñu ndéwénal. Fu nu mësaan a dem ñaan ndéwénal rek, dañ ñuy sargal, dañ ñuy yëkkati, dañ ñuy teral, dañ ñuy jox suñu wàccuwaay. La ñu fay séntu sax amaana ñu jëlee fa lu féexe suñu jot.
Li ma fépp daal na sawoon
Li ma mën a fàttaliku moom mooy sama ndéwénal moom dama ko daan noos 3 weer.
Barke Serigne Saliou.
Loolu moom mën naa ko waat man.
Kon daal nanu wax ni Omaro fépp fu mu mës a ne dañ koy teral. Mais Omaro, comme passé nañu étape bi ngay nekk ndaw, nga xam ni Tabaski amoo si lu dul sol yére, simmi ko ñu teral la. Waaye léegi Omaro, bi nga nekkee responsable, Tabaski ñëw, njaboot gi wër la, bàjjan yi taxaw, famille yi taxaw, am di jàmm yi taxaw, ngay nekk multi télé, nan ngay dunde Tabaski avant ñuy ñëw nag ci fondation moom la ñuy tëjee?
Waaw, ni ma koy dundee mooy def li war. Parce que boo màggee sol sa dàll bàyyi mu jot la, jom rek la war. Soo màggee tolloog taxawaay sa waajur wu jigéen mu sa yaay. Ba tey amaana bu ngeen àndoon ndox dégg ci mbedd bi, ku xamul ne mooy sa yaay mën naa jàpp ne sa jabara. Jom rek la war.
Dëgg la.
Ba tax na boobu ak léegi bi ñu ràññee ko bàyyi xel na dootuñu ay gone. Lanu tàmbalee fas jom di yeewal suñu baay ak suñu yaay xar at bu jot.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bi ñu ko tàmbalee def ak léegi ëpp na 12 at.
Yàlla na yàgg, waaw.
Yàlla nag suturaal nu ba dimbalu nu ba ñu dem ba mënatul woon yam ci famille bi. Ñu boole ci ñenn ci xarit yi ak ñenn ci wëllëre yi. Daaw ci heure bi fondation amul, dara amul. Waaye terewul joxe naa 12 xar.
Macha Allah.
Yoo xam ne fii ma def fondation tey, daaw ci heure bii ñoo ma ko jaay ba noppi dencal ma ko, xontal ma ko, ma yëkkati ko mayee ko. Dëgg la, fondation amul.
Kon Omaro, ku ko xam yàgg xam ko ci baax, yàgg ci ko li Papa Thione di wax naan boo màggee ba xam li sa baay doon dal, ba sa baay lam doon daj daal yam doon sol mu jot la, di nga xam ni kon àdduna dara yombul. Mais Omaro nag, kon léegi weesu nañ ci wàllu bi nga nekkee responsable, léegi nag day ñëw ci fondation bi. Omaro, lan moo tax nga jig sa rek teg fondation Omaro di def lu baax? Lu la motiver?
Waaw, li ñu motiver mooy yàgg nañu def lu baax. Ñi ñu xam jëmm ji toog ko amul seere, lu amul seere du dëgg. Te Oustaz Mor Seye ngi toog di hafisul Quran. Alxuraan dafa indi ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu waay di wax rek nangu ko seet, seetaat ko, tànn ko, tànnaat ko ba mu wóor. Ndax lu waay wax ci booy dund, boo dee di nga ko waxaat.
Di nga ko waxaat, dëgg la.
Kii toog di dégg daaj mii du suma rakk, di waykatub Serigne Saliou, ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Moom xam na ni bi may maye ay xari tabaski, di maye ay ginaari korité, daan ko jox moom mu koy séddale ñam bëgg, ña ma bëgg man ñu jot ci. Moom xam na ne bi ma koy def ak tey ëpp na 7 at.
Yàgg na ci yow.
Bi carrière bi doogay door 2010 jàpp 2011 ñu lenk lu ko 2012 ñu dëggal suñu bopp, réew mi tàmbali ñoo xam. Ca booba la ñu tàmbali bu tabaski jotee ma rëkkati ay xar jox ko moom ñii ñu ngi nii toog ak i noppam.
Dëgg la.
Du toog may fenn, sama nawle la.
Dëgg la.
Mu jël ko dem joxal ma ko ñenn ci ñi nga xam ne tey jarul mooy tudd seen tur, waaye moom xam na, man xam naa.
Macha Allah, dëgg la.
Social, dimbalante, teralante, la nga am mu néew mu bari nga bokk ak sa réew. Dafa yàgg ak ñun, dañu ko judduwaale. Moustapha Touré, dama lay jox exclusivité tey. Bi may am 7 ans, nekk école Khadim Rasoul ca Castor di jàngi école, laa daan jël mburu liibar ak ton bi ma sama maam daan jox muy sama goûter.
Dëgg la.
Su ma yeggee daggate ko, denc ko ba récréation jot ma séddale ko samay xarit, toog xaar añ bu ma ñibbee.
Ndeysaan. Moo tax Sëñ Touba boole la ak Serigne Saliou borom jàmm ak jamono.
Waaw, di lu ñuy forcé, forcé wuñ ko. Buñ ko doon forcé, ndam liñ ci Yàlla defal duñ ko am.
Barke yonent bi.
Forcé wuñ ko, incarné wuñ ko, ñoddi wuñ ko, xëcc wuñ ko. Dafa ne ci ñun, dañ ko doon lii. Dañ judduwaale teralaate, dañ judduwaale partage, dañ judduwaale bokk, dañ judduwaale xol bu laab, dañ judduwaale mbaax.
Dëgg la. Omaro lii la xam, ci lii la judd, ci lii la màgg, lii lay dund, ñu ngi koy ñaanal suñu borom barkeel ko. Mais Omaro, fondation bi, est-ce que ci maye xar rek la ñuy séntu fondation bi ginnaaw Tabaski bi joxe? Ñu ngi gis jasneer yaa ngi nii, après dina ñëw ci sponsor yi la jàppale ak diwlin yi ak képp ku la jàppale. Mais est-ce que fondation bi ci loolu rek lañ koy séntu, wala am na yeneen gis-gis wala yeneen bëgg-bëgg ginnaaw Tabaski war ci jëflanteeg doomi aadama yi?
Fondation bi dañ ne fondation de la jeunesse, ne fondation Omaro mu Cheikh Béthio. Jeunesse bi jàppale leen moo ñu tax a jóg, dooleel jeunesse bi moo ñu tax a jóg, dimbali sunu réew moo ñu tax a jóg. Fondation bi du yam ci lekk ak naan kase.
Fondation bi dana waajal ay don jëm ci hôpitaux yi. Fondation bi dana waajal ay don jëm ci daara yi. Fondation bi dana waajal ay don jëm ci prison yi. Dana waajal ay don jëm ci kër yi néew doole yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Dafa tombé nag ci koor gi lañ ko sos. Daal di def ay basin ak ay enveloppe teralee ko xale yi ci banlieue bi. Ndax Covid bi jàppoon na leen, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu terale leen ko te Yàlla tax. Yàlla dogal tabaski bi ñëw, ku yokkul yaa wàññi. Qui peut le plus peut le moins. Yàlla suturaal nu, yokk ñu, dooleel nu.
Dëgg la.
Ñu def 30 xar. Xar yaa ngi nii.
Macha Allah, waaw.
Werante xuuxaan tekki Ku man defal.
tubéy. Tubéy dafa leer. Waaw waaw.
Jarul wax ji bari.
Dëgg la.
Xar yaa ngi nii, 30 xar la. Yëpp la ñuy may.
Te day yokk sax.
Barke Cheikh Saliou Ku ñu jox xar dana la jox yi ci ginnaaw.
day yokk, waaw.
Di nga am basin, di nga am soble, di nga am pomme de terre, di nga am diwlin. L200 yaa ngi taxaw.
Waaw waaw.
Dañu koy yeb léegi yóbbu teralee ko jaam Yàlla yi en direct. Ngeen di ko gis, di ko filmer, di ko wane.
Barke
Kon jàpp naa ne Moustapha, lanu Yàlla suturaale mooy li nu bëgg muy sunu yéene. Ñu ñaan Yàlla def ko suñu réew. Yàlla dimbal nañu ba def nañ ko te matala nañ ko.
Alhamdulilah. Swiss Gold dañu gis ni da nga ànd ak ñoom ci télé bi nga xam 3STV ak 2STV ñu lay solal. Waaye bu la neexoon nga ne nan ma solal rek, waaye Tabaski dafa jot nga ni Swiss Gold comme dafa ne mbasin bu riche, nekk mbasin bu neex ci julli, ñu gis mu ànd ak yow. Diggante boobu ak Swiss Gold nu mu tëddee?
Waaw, diggante bi partenariat la. Suma kilifa, suma parrain Makhtar Diop suba teel moo ma boole ak ñoom. Signal ma fa contrat 2 ans. Ñu di ma accompagner, di ma solal chaque semaine minimum deux vêtements yu bokkul. Basin it suma sponsor bi dafa participer, ma participer, dafa génne ci suma alal jënd valeur 80%. Moom it mu rekk ci valeur 20%, dooleel ma ko, may ma ko. Ma boole lépp jébbal ko réew mi.
Léegi Sénégal, waaw.
Li ñu war ci yëf yi, wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu
Yàlla. Waa léegi Omaro, ñi lay seetaan te am envie jàppale la, am yéene, ndax réew mi tamit ni nga amee xol bu rafet ak yéene, noonu la ko doomi réew mi amee partout dans le monde. Fondation bi, ku ci bëgg bokk wala moo am yéene jàppale la, ndax lu baax nee nañ ku koy def, ku ci dugal loxoom yaa ngi moo bokk yiw gi. Léegi yow na fa la ñu jaar pour dugg ci fondation? Ndax xam man dama bëgg bokk.
Dëgg la.
Man bëgg naa bokk.
Bokk. Coordonnateur baa ngi ni, Malick Jégal. Malick Jégal.
Waaw, Malick mu ñëw jege si tuuti. Wax lancé appel boobu, ku bëgg foo bokk ci fondation Omaro bi, naka lay def, coordinateur bi? Waaw, mu ngi noonu.
77 050 81 50.
Waaw.
050 81 50, 77.
Waaw. Waaw, Malick, kon sant nan la.
Waaw, sant.
Waaw, numéro bi mi ngi noonu. Képp ku bëgg bokk ci fondation bi, mën nga woote ci numéro yooyu. Xam naa dina ko dugal ci biir vidéo bi. Su defee ñëpp ñëw jàppale Omaro, ndax taalibe Serigne Saliou, ndax Omaro it li mu nekk nekkul lu jaaxal réew mi, ndax ku xam Serigne Saliou, xam Cheikh Béthio ci rey gàtt, dimbale doomi aadama yi, def ay teraanga, muy taalibeem, ndax dañu wax ni sa sëriñ na mu mel rek noonu ngay mel. Omaro, dañ lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Yaas.
Di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Moussa.
Di la ñaanal sutura, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf.
Ñu jox nag suñu dégg daaj. Ñu sant Serigne Saliou.
Waaw waaw waaw.
Ndax Serigne Saliou li yëpp moom la.
Li ak cant la.
Gétt gi Yàlla na ko Yàlla yokk.
Li ak cant la, ak cant la. Xam naa dañuy jug parce que waxtu bi jot na.
Waaw.
Daal di diri xar yi mu jëm ci L200 yi.
Waaw.
Ak bagage yi ñu waajal dem.
Gaa yi jëlaale.
Bu ko defee dégg, waaw, dañ ko jëlaale loolu ci yëf yi la bokk. Bu ko defee dégg wéy la cant gi. Moustapha daal, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Waaw.
Di sant suma kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw teewal ma. Xeebuñu bis bi benn yoon.
Déedéet.
Déplacé wu ñëw dooleel ma. Oustaz Mor Seye ak président Cheikh Kandji. Yàlla seen jàmm yàgg, Yàlla na Yàlla fay. Kon Moustapha, ñu waajal Daal di jox dégg mu
jox dégg daaj. dégg daaj, ñu sikaral ñu santal ñu Serigne Saliou borom jàmm ak jamono.
Borom leen xaar bi mu jooro wal ma saali waaw bi tey wal jës be way li Serigne Saliou, Serigne Saliou way Serigne Bamba tey ci xarnu be ay Mbàkke Balla Fu ñu koy jëlee te ku mel ni Serigne Saliou, sangub Seex Béthio naar maam Bambi Caam Anta Maalik ma taal maa jigéen Farba Samba Saneex saa benn ma joro jongame kabu ngene naar maam Bambi Caam.
Ndeysaan. Ñu ngi noonu, kontaan nañu ci émission bi, di kontaan nag ci émission bi nga xam ne mooy fàttaliku Tabaski. Tey ñëwoon fii ci géttu Omaro mi nga xam ne nag moom moo yore fondation Omaro, def lu baax, jàppale réew mi. Kon nag sant nañ waa démocratie, di wax ni gars yi mun ngeen abonné ci seen chaîne bi ci démocratie, ci Facebook bi, Instagram bi, TikTok bi.